Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen vidéo, mu nekk vidéo bu amati solo jëm si nag candidature bu président Ousmane Sonko, nga xam ne jamono ji moo ngi si kaso Camp Manuel. Ay jàngat yu amaam solo ak ay révélation, xam ne moom mii Ousmane Sonko, bu ko neexoon tey jii nii du tëdd fële sa Camp Manuel, bu ko neexoon mu bokk si état bi, bokk si gouvernement bi, di doxalee nu ko neexee, bokk ci pouvoir bi. Waaye loolu yëpp nag daf koo jël teg ko fële nag ngir ñan? Sénégal, ngir ñan? Ñi nga xam ne nag ñoo ko bëgg mu daal di changer réewum Sénégal, moom Ousmane Sonko. Kàddu yu ni mel noonu nag si lañ leen di dégtal ak ay jàngat yu ama moom solo jëm si jëmm ji nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Te fii ñuy wax ak yéen mu nga fële sa Camp Manuel, mu nekk nag mbir mu doy waar. Yaa ngeen jëf, bu leen fàttee abonné, like vidéo yi tey partagé. Ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen teewlu ko. Jaajëf.
Kooku ngay wax Sénégal laa wax. Politiciens yi fi nekk moo leen ëpp xam-xam fuuf, moo leen gën a gore, moo leen gën a jub, moo leen gën a dëggu. Foo mu nekk dëggoo ko fa dugal. Yow lii ngay wax nii, bu fekkoon ban ko commencé attaqué la daw dugg APR, doo ko wax. Homme d'état nga koy daal di jàppe yow, waaye dëggoo moo ko dugal fee mu nekk. Dégg nga, dinaa la dévier ci benn côté nag, muy xam naa ne yaa ma mag, waaye dugg ci guuta ko wax, duggul ci guuta de. Lim nekk gën a leer sax seen candidat boobu, muy seen candidat APR boobu lim nekk, parce que ñëpp ànduñu ak moom sax. Xaw ma da ngeen di dil xaw ma, mais kii moom lim nekk mu nga ci kaso, mais ñëpp ñi ko jàppoon ba léegi bàyyiwuñ ko, cadre yi taxoon ci moom ba léegi bàyyiwuñ ko. Duggul ci guuta de. Ban guuta? Ñun dugguñu ci guuta, moom duggul ci guuta. Yéen kay yéen a dugg ci guuta, yéen ñi fi def loo xam ne si ëllëg lu leen ciy fekk xamu leen ko, parce que jàpp doomi jàmbur ji ak ñi mu àndal, 1000 détenus politiques nga jàpp dugal ci kaso. Dégg nga wax bi, ñii ñuy torturer leen ni ay nit dee fi sans enquête zéro, nga jàpp tëj ci kaso bi, te bu la laajee lu mu def mënoo ni lii la def, ndax waxu fi lu kenn waxut. Yéen kay yéen a nekk ci guuta, yéen ñi xamul ëllëg fu ngeen di mujj, ba tax ngeen di foncé, ngeen continuer loi bi yëpp ngeen teg ko fële di doxee nu mu leen neexee. Yéen a ne ci guuta, mais ñun newuñu ci guuta de, ñun leen ne xam nañ ko de. Fee duñ fa dëkk de, yàgg yàgg dañ fay génn. Kilifa yu baax yi ñu ci bare bari koo ci dégg daanaka jaar na fa, te lu mel nii la jub dong moo leen fa dugaloon. Ay ni wax ba dugg ci guuta nag moom, kooku moom yéen la, mais du ñun. Ñun newuñu ci guuta, yéen kay yéen a ne ci guuta. Yéen ñi def loo xam ne xamu leen lu leen ciy fekk ëllëg, xamu leen ko. Yaay dem tëddi sangu ji de, yaay dem tëddi sangu ji de. Maanaam kuy xalaat di wax ak ku toog ci lu wóor di wax bokkuñu. Waaw, gis nga fii ñun fu ñu mas a dajee waa Pastef, fu ñu mas a dajee ab siège du fa jóg, dara du fa jóg. Bu fa gën a làkk ma seen tàggut, dara du fa xew. Fi ñu dajee fépp, Parcelles, Kër Massar, Mbàkke, doxantu ji naane kafe sax boo koy def nit ñi topp, nit ñi topp la, te kenn du xuriku, kenn du gaañu. Même mbuus sax duñ ko fa bàyyi. Ñun fu ñu fa jógee place de l'Obélisque, fu ñu mën a dajee, mbuus sax duñ ko fa bàyyi. Ah, ngeen bëgg a fopp affaire yi yan ñu ko, waaye loolu duñ koy nangu. Waaw, nañ waxante li fi nekk. Mbooloo mu Pastef mas a organisé, nañ xool ba xam xeer jóg na fa wala yat. Ah, ñi fi xeex kay xam nañ leen, ñi nga xam ne si buñ dajee balaa ñu faa jógee xeex ba ay ba nga dammante baa ak yëpp jóge fa am fa, te kenn du leen tudd nag, kenn du leen tudd. Ah, ñun fuñ jóge, fu ñun fu ñu dajee, buñ fay jógee jàmm, ci jàmm lañ fay dajee, ci jàmm lañ fay jógee. Boo fa réerlee sax, boo amee sax dara dara da ngay day feeñ. Mbuus yéen fay naane ndox sax dañ koy yanu yóbbaale ko fan jëm. Ah, benn drapeau lañ fa yóbbu, muy drapeau Sénégal. Ñëpp xam ne lii moom c'est manifestation pacifique, lépp ay sénégalais kese kese ñoo fa nekk. Nit ñi dañ koy xam quoi, dégg nga. Kon saa yu dégg lacrymogène tàkk wala ñu ne la nit dee na, am na ñu leen rax, ñi leen di rax nag nañ leen bàyyee rax. Ñun ci réew mi leen bokk, ci réew mi leen bokk, ci leen dëkk, te dañoo war a dox suñuy soxla, war a dox suñu àq ak suñu yelleef. Ah, pour lan ñun duñ dox suñu àq, duñ dox suñu yelleef? Pour lan? Ah, ñu bëgg ñoon nag ci benn côté rek, bàyyi ñi nga xam ne kenn ñi topp leen, kenn nit kenn képp. Am na ñoo xam ne si ñi ngi fii naan dañuy dem candidat, mais benn 1%, zéro virgule pour cent duñ ko am. Daloon taal si la 2007, 1 1 0 0 0 0 0 0 moo leen di dal ak mètre boobu mooy bañ a dégg, mooy bañ a tudd. Ah, nañ def njàngat ci loolu.
Ay boo ñaan Pastef dañoo violent, dañoo violent. Parti bu violent boo xam ne dinay dajale ay junniy nit, mën naa dajale 1 million personne ci benn bayal nga xam ne foo waree lañ fay nekkee ba niñ fay jógee ak yar ak teggin. Loolu moo ne ci parti bi. Li ngeen bëgg du am de. Salte ñu taqal ñu lànk nan ñu danoo set wicc. Waaw, xam suñuy droit, xam ne ci réew mi lan bokk. Suñuy 200, suñuy 300 nag moo fi nekk. Dañuy buñ ko niñ koy def, bu ñu neexu dañ naan lii neexuñu. Sama sëriñ, li nga wax rafet na lool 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 nag. Waaw, li nga wax rafet na lool. Dañoo war a booloo ñi, kenn ku nekk bàyyi sa intérêt personnel, ñu xool intérêt réew mi ñu def ko. Waaye loolu damaa yaakaar ne ki nga xam ne moo jiite réew mi, yor doole ji, moom nga ko war a wax. Moom su bëggee ñëpp nekk benn, léegi ñëpp dégg benn. Kenn ku nekk bu la joxe sa àq, sa yelleef, kenn ñi muy jalgati réew mi quoi. Mais boo jàppee àqu nit ki ak yelleefam di ko jalgati nu mu la neexee, ndax lan ne man maay président de la République, te yow lu fi xew 2021 ba léegi yaa gën a xam ne àq ak yelleef doomu aadama moom jalgati nañ ko fi bu baax a baax. Vocal donc comme ni may def, da nga koy def, ñu jàppale tëj ci kaso bi 7 wala 8 mois, génne la, bàyyi la nga dem sans juger. Loolu tamit xool ko. Bu fekkente ne kay dañoo bëgg réew mi ñëpp àndandoo nekk benn, ñu liggéey réew mi. Képp koo xam ne si dem nga wate nga kii politique nga ba gañ réew mi, da ngay liggéey te bàyyi politique. Waaye boo ko nii di politique moom, nii doo ngay mujj jàpp di politique yëpp dugal ci kaso bi rek. Ku ante yow nga jàpp dugal ci kaso bi, noonu doo ngay def. Sénégal nag, bu fekkee ay train yi doy moom, benn train fi nekk ci bopp français yi la. Ñun suñu yëfi bopp leen bëgg de. Benn train fi ne jam ñaajo la yem, jas sax laay wax, jas Dakar la yem. Train boobu noonu lu mu jëriñ waa Njaareem? Lan la jëriñ waa fële, waa Mbuur? Lan la jëriñ waa Kaolack, waa Kaffrine? Lan la jëriñ Tamba ak Ziguinchor, Vélingara? Lan la leen jëriñ? Ah, lan la jëriñ waa Touba? Train boobu ngay wax noonu, pourtant foofu yëpp ci réew mi la. Train bi ci benn région 30 kilomètres, 35 kilomètres ci la yem, te moomuñu ko. Buñ ko moomoon sax, xëy na Yàlla mën naa dogal, mën naa jur beneen boo xam ne mën naa dem ci région yi. Waaye boo xam ne yow moomoo ko, dañuy ñëw marché rek buñ la tegal la. Moom amul sens moom, amulul Sénégal sens bokk. Ñi ko fa def de amal na leen sens moom, mooy ñi ci jël xaalis bi di yóbbu, mais amulul Sénégal benn sens moom. Train express bii dara la jëriñu Sénégal moom, dara. Sama sëriñ, def suñu bopp nit moo tax suñ 200, suñ 300 yi nii dajale di ci yóbbu seen doom yi ñuy jàngi Canada ak fu nekk. Fas yéene nag nit ñuy def seen doom yi ñëw di ko def suñ doom yi nekk ay nit ñun. Loo tax ñu bëgg a bañ loolu, loo tax ñu bëgg a changer loolu, loo tax ñu bëgg ku ñu jiite jàppe ñu comme ay nit, te bañ ñoo jàppe ay terroriste, bañ ñoo jàppe ay force occulte, bañ ñoo jàppe ay rebelle, bañ ñoo jàppe dara. Gouvernement buy terroriste ay askanam moom, wala nga leen jiiñ ay rebelle rek, ay force occulte moom, fii Sénégal dong la am moom képp. Yeneen réew yi ci des yëpp yi nga xam ne loi dafa am, droit am fa, doo ko fa dégg. Dégg nga lii ngay wax nag, wax ko ñu Yàlla dénk teraanga. Dégg nga ñi nga xam ne Yàlla daa tànn ñoom ñëpp nekk fi 18 millions sénégalais, mu tànn leen si ñoom ne leen kaay leen ngeen jiite leen. Ñooñu nga war a waar wax leen lii ngay wax nii, ñooñu nga war a waar wax leen ko. Waaye ki nga xam ne boo añee du reer daanaka, te gëm na Yàlla, te xëy na gëm Yàlla googu Yàllaa koy rof ci moom rek, dégg nga. Waaye jaamu Yàlla ga mu war a jaamu Yàlla dëgg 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 du ko matale, ndax buy julli xel maa ngi ci dépasse bi suba. Ki nga xam ne nag Yàlla da koo sant nag, da koo defal, kooku nga war a waar ne ko war ngaa gëm Yàlla, ndax kii nga dendeel gënoo ko, te Yàlla dalaa def nga jiitu ko te gënoo ko. Kon war ngaa sant Yàlla, kooku nga war a waar. Waaye ki Yàlla nattu ñu koy jiite, kooku moom gëm na Yàlla ba gëm Yàlla fa gëm Yàlla yem, ndax la tax lan moo tax mu nangu ñu jiite ko di jël ay 200 ak ay 300 di ko lekk, kooku gëm na Yàlla.